الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Keel ci bis bu tedd bi di yawmul jumaa, ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu nangu ñu mbooleem jëf yiw yi. Ñu ñëw rek tey ci ay kaddu yu ziyaaraat, ay kaddu yu fàttaliku, tamit fàttaliku boo xam ne dana jariñ ab jullit, ngir Borom bi subhaanahu wa taala moo wax ci Alquran al karim ba'da a'uuzu billah: fa zakkir in nafaati zikra, fa zakkir in nafaati zikra, sayazakkaru man yaxsha wa yatajannabuha al asqa. Mu ne del fàttali, dem fàttali dana jariñ. Su boobaa ki nga xam ne dana ragal Yàlla dana fàttaliku, te boobaa tamit dafa naan dana ko amal njariñ. Mbokk yi, ku ne xam ne boo dee xool ci lislaam, Yàlla bi mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko yónnee woon ngir mu mottali jikko yi. Mu ne: innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk woon fi ngir mboolem bi mu ñëwee fekk ay jikko yoo xam ne ay jikko yu ñaaw la, mu génne ko fi, jële ko fi, yor ay jikko yu rafet. Suñu Borom subhaanahu wa taala wax ci Alquran ne: laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana, nekk na ci yéen yonente Yàlla bii royukaay wu rafet a rafet. Waaye nag liman kaana yarju llaha wal yawmal axir, ci képp koo xam ne yaakaar nga ëllëg dajeek Yàlla insha Allahu taala. Waaye tamit boo dee xool mboolem Borom subhaanahu wa taala lim tagg ci ay anbiya wu yëpp, ci ay jikko la leen tagge, ci ay jikko la leen tagge. Boo dee xool ko mel ne yonente Yàlla Ayub, Borom bi mu koy tagg daf koy wax ne ko: ni'mal abd innahu sabira, ni'mal abd innahu sabira. As-sabru bokk ci ay jikko, bokk ci ay jikko yu tedd, ngir Borom bi subhaanahu wa taala dafa bokk ci ay turam as-sabru. Kon loolu moo xaat lu bare bare ci inna Allaha ma'a sabirin. Naka noonu tamit ay yonent Yàlla Nooxun, mboolem yonent yi ci ay jikko la leen tagge, ci ay farlu ak yu mel noonu. Waaye nag gën gi mbindeef mi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu taggee ko ci jikko muy wa innaka la ala xuluqin azim, yow de yaa ngi ci jikko yu mag a mag, jikko yu kawe kawe. Ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, li mu boole woon ci ay jikko dafa bari. Moo nekkoon nabiyu bi, nekk nabi mursal bi, nekk chef de guerre bi, nekk xaakim, nekk xaadi bi, maanaam nekk chef de famille bi. Mboolem melokaan yi nga xam ne kenn nit ci ñun rek da koy am mu doy ko sëkk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko boole woon, te terewul la ko daa war lépp mu mën ko ci wàllu rafet jikko. Mu doonoon koo xam ne ba saxaaba yi ñeme ko, saxaaba kiram nga xam ne ku nekk ci ñoom day yàkkamtee dem sa kër ba def la nga war a def ba ñëwaat ci keppaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su borom xool ko ba ne ko: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Yërmande gi la Yàlla defal mooy li nga lewet ñeel saxaabatul kiram, li nga lewet ñeel jullit yi. Daanaka fekkoon da ngaa doon ku ñàgg, da ngaa doon koo xam ne ku xat wala yu mel noonu, kon duñ la jege. Moo tax mu ne ko: fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shaawirhum fil amr. Na nga leen jéggal te nga jéggalu leen Yàlla te ngay diisoo ak ñoom. Nga xam ne yonent bi salaam, Yàlla da ko daan wax yi, waaye am na loolu lépp Borom subhaanahu wa taala da koo santoon ne ko del diisoo ak saxaaba yi ngir woyof ji, ngir rafet jikko ak yu mel noonu. Kon jikko jooju, mbokk yi, moom la ñu war a bàyyi xel toujours, war koy roy ci ku mu mën a doon. Kon ñu buñ ñëwaatee kon ci jëmm ju tedd ji nga xam ne maanaam moo daan ànd ak ñun fii ci barab bi, muy Cheikh Mamadou Mbacké Fadel, di ñaan Borom subhaanahu wa taala dolli ko maghfira, Borom subhaanahu wa taala dolli ko ay nuur. Mbokk yi, ku ne xam ne ay jikko maanaam ku ko am la woon la, ay jikko yu rafet rafet yoo xam ne warees na cee dellu si ñun ñëpp, ñu war a xam ne loolu lu ñu war a roy la, lu ñu war a roy la. Sëñ Maam Mor ci ay jikkoom, defe naa ne mbooleem képp koo xam ne daan nga dajeek moom wala daan nga jataay ak moom, da nga gis ci moom ay jikko yoo xam ne mooy jikko yi ñu maanaam sopp, yi ñu sopp ci ab jullit, muy ay jikko yoo xam ne lu ñu war a roy la. Ndax comme ni ma ko waxee woon sànq, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek suñu Borom dafa digle ñu roy ko, rawatina nag ku mën a doon koo xam ne wax dëgg Yàlla fi mu tegoon tànkam ñëpp xam nañ ko ci lislaam. Awalan mu nekk ab alim, nekk alim, nekk boroom xam-xam mag a mag. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne al ulama warasat anbiya, yo boroom xam-xam ñooy doonay yonent bi. Sëñ Maam Mor, ku ne xam ne maanaam boroom xam-xam la woon, nekkoon abid, nekkoon jaamukatu Yàlla boo xam ne maam ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Nekkoon koo xam ci ay jikkoom ku lewet la woon, maanaam ku lewet koo xam ne ñëpp a ko ñeme. Te loolu, mbokk yi, wax naa sànq ne Yàlla loola tegoon yonent bi, fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum, mooy lewet gi nga lewet ci nit ñi. Kon loolu kilifa maam bu ne ñëpp dañ ci war a jànge ne naka te lewet lu am solo la, ndax dana tax léegi yow ñi nga njaboote ak ñi nga ëmb doon ñoo xam ne danañ mën a jege sa keppaar, di mën a xool ci yow, di mën a roy ci yow, nga leen di mën a digal, nga xam duñ la daw. Am na nooy waxee wala am na nooy kii, yow dañ lay daw. Te ku ne xam ne si Maam Mor foo ko mësaan fekk jataayam wala foo ko mësaan fekk nit ñi dañ ko dëgmal, ajjuma rek firndeel na ko. Wax dëgg Yàlla mbooloo ay nit ñoo fi daan ñëw ajjuma jot, te wax dëgg Yàlla Ci ay doxalin yu ama am solo wala ay doxalin yu rafet rafet ci la daan doxalee ak ñoom. Mu nekkoon koo xam tamit ni ñu ko waxee, maam nekkoon ku woyof. Te loolu tamit mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jiite woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ne xam ne ku woyofoon la, koo xam ne saxaaba yi su masaan ñëw ci ab jataay, fa jataay bi am rek fa lay toog, daaw jéggi mukk di jàll, fa jataay bi fa lay toog. Nga xam saxaaba yi ñoo mujj di tourné waat, di wër, di ko wër ba wëraat ko, waaye daawul ñëw mukk di jéggat ngir wane ne man kat kilifa la wala mel noonu. Kon woyof googu tamit, ku ne xam ne Sëñ Maam ak Fadil xamees na ko ci moom ci jikkoy woyof, ci wàllu maanaam ku mu gis rek amul xaj ak seen. Relation yi mu daa am ak mboolem nit ku nekk, da ngay jàpp ne relation bi mu am ak yow rek yow la ko amal, fekk ñëpp la ko amal, amul xaj ak seen. Ku mu mën a doon, da ngay gis ne wàccuwaay bi mu lay jox ak lu mu xat-xat, soo ko nuyoo da ngay gis day téye sa loxo, dëgëral la soxla, dëgëral loxo si sa loxo, mu saafante yow. Te loolu boo demee ci nëju xaleel xaaj, Sëñ Tuubaa jàngale la ko, daal lay wax sa tur, daal lay léng wala yu mel noonu. Te loolu lépp mbokk yi, ku ne xam ne maam martaba bu kawe kawe la, mooy koo gis def ko comme sa bopp, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ne na nga ànd ak mbindeef yépp ci àq Yàlla mi leen bind, ci àq Yàlla mi leen bind. Ku mu mën a doon, Yàllaa ko bind, te la tax Yàlla bind ko, Yàlla xam na ko. Kon boo ko gisee da nga war a jox wàccuwaay bi nga xam ne maanaam Yàlla mi ko sàkk, maanaam nga ca war a sédd. Te ku ne xam ne Sëñ Maam Mbàkke Fadal, mbokk yi, ku amoon jikko la ci wàll fànn googu. Bokk na ci ay jikkoom li ñu naan tabe. Te tabe mbokk yi dafa doon jikko Yàlla. Ba ñox ba dañ ne ab yéefar bu tabe sax du dem sawara, yéefar bu tabe du dem sawara. Te ab tabloon boo xam ne dafa naa ne mbokk yëpp mën nañu koo seede, ndax Alxuraan dafa ne wa ma shahidna illa bima alimna. Nit ki daal li nga xam ngay seede, te ku ne xam ne wallaahi ku mën a seede dana seede ne maanaam ku tabe la woon, koo xam ne maanaam lu mu mësaan a yor nit ñi la koy jox, di ko joxe joxe ba toog sëñ bi. Loolu ku ne xam ne ay jikko ju rafet la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Naka noonu tamit lu mu mësaan da ko joxe, nga xam loolu jikko la joo xam ne kon doon na ko ci maamam ja. Loolu kon mbokk yi, ku ne xam ne lu ñu war a roy la, lu ñu war a topp la, te ñëpp mën nañ koo seede. Mu doon koo xam ne ku bëgg Alxuraan la, foog mësaan fekk mu ngi jàng Alxuraan. Te loolu mbokk yi firndeel na ko ngir mbooleem daara Alxuraan yi moom lañ ko dénkoon. Mu mel ne kon comme li Yonent bi sallallahu wax ne kenn ku nekk la tax ñu bind la, Yàlla dala ko yombalal. Kon ku ne xam ne Sëñ Maam ak Fadal ni ñu ko dénkoon daara yi, mbooleem waa daara yi Alxuraan ñoom xam nañ loolu. Ci buñ ku mësaan ñëw ci moom, maanaam yor daara, ni mu lay safoo ak ni mu lay soññee, ni mu lay encouragé, bu ñu mësaan a joxe loo xam ne dañ koy séddale daara yi, bu ko neexoon mu yabal ab délégation rek ñoo xam ne ñoo war a saytu loolu toog, waaye danaa ñëw ca barab ba. Ku ne xam ne mbooleem ñun ñii yor daara wala mbooleem waa daara mën ngaa seede loolu. Danaa ñëw ca barab bañ daan séddale loolu, toog, jëlub séesam toog, maanaam ca bañ ko séddalee. Ku ne xam ne loolu mbokk yi, jox itte daara ak jox itte Alquran mënu koo weesu, maanaam mënu koo weesu. Loolu ku ne xam ne dafa naa si Maam Fadil ko amoon taxawaay ci maanaam fànn googu la. Doonoon ko am itte, comme ni ma ko waxee woon, am itte lool. Nga xam ne maam musaana comme hadis bi def ci jàngale ne yow miy dox, soo yow miy taxaw yaa war a maam nuyu ki toog, kiy dox moo war a nuyu ak kiy dox, wala kiy dawal moo war a nuyu kiy dox. Si Maam Mbàkke moo mësaan dajeeg moom mu war ci otoom, moom ci boppam moo lay talal loxo, moo lay talal loxo. Te loolu ku ne xam ne ak woyof la goo xam ne lu ñu war a roy la, te muy kilifa gu màgg a màgg goo xam ne wax dëgg Yàlla, loolu lépp mën na ko see bañ a fekk. Kon loolu da ngay gis ne ay jikkoy maxaarim axlaaq la yoo xam ne ñun ñëpp war nañ koo bàyyi xel ci moom, te jéem koo maanaam xam ne ay jikko la yoo xam koo ko lamboo rek, incha Allah ëllëg yam xiyam borom subhaanahu wa taala dana fa yiw. Ngir ëllëg Yàlla ay dañ ne jikkoy rafet la ñuy njëkk teg ci ay balance, jikkoy rafet. Nit su ay jikkoom rafetee rek duñ xool leneen, waaye boo xamee ay jikkoom rafetul rek, leneen la ca des lépp mën naa yàqu. Ndax jàng nañ ko ci al muflisoon, waa ji xam dafa ñëw ay julleem baax, nga xam ku mënoon a julli la, ku mënoon jaam Yàlla la, ay julleem ñu xool ko mu baax, ay kooram ñu xool ko mu baax, mbooleem ama saalihaat yëpp suñu borom nangu ko ba ne ko demal aljanna. Waaye ci ñàkk jikkoom ju rafet, fu mu toll dana xaste di bodde, maa fu mu toll di saaga ka jëw, lu ne mu dugg ca soxor. Su ko defee ñam ameloon ak yooyu nga xam ne dana daan xasaaka bodd, lu ne mu def leen ko, ñooñu daan ñëw ci moom. Te loolu lépp ñàkk jikko ju rafet moo koy waral. Ñooñu ñëw ci moom di fayoo ko àqam ci moom, di fayoo ko àqam ci moom, ba mujj mboolem jiw yam amoon yëpp naax saay, ñooñu dese, ñam tooñoon dese, ñu mujj di ko sëfal seen ay safaan, wal iyaazu billaahi taala. Kon naka de jaamu Yàlla jikko moo koy accompagner, jikko moo koy mottali. Nit ki loo mën a mën a jaamu Yàlla te say jikko te taxul mu rafet, ndax boo dee xool Yàlla ci jikko la tàggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taggewu ko ci jaamu Yàlla, taggewu ko ci loolu. Donte jaamu Yàlla moom mooy fard ayn, waaye jikko ju rafet moom mooy li nga xam ne ci la nit ñi rawantee. Moo tax ñoo nit ki la ngay génne sa moroom booy sangu doo ko simmi, loolu mooy jikko. Nit ki ci ay jikko rek lañ mën a rawante insha Allahu taala. Te loolu ku ne xam ne Cheikh Mamadou Fadil mii ku ko amoon la, koo xam ne maanaam wax dëgg Yàlla, loolu waras na ko roy ci moom. Di ñaan borom subhaanahu wa taala rek maanaam dajale ko ngërëmal Yàlla ak ngërëmal maam ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Ok, kon li ñu ñëwaat rek mooy xam ne rek addina amul solo. Borom subhaanahu wa taala misaal na ko ci lu baree bari ci ayati quraan yi war wala ak jeexam ak ñàkk solom. I'lamu annama alxayaatu dunya laibu wa lahu wa zinatu wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwali wal awlaadi kamasali ghaysin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiiju fatara musfarran summa yakun hutaman wa fil axirati azabun sadid wa maghfiratun minallahi wa ridwan wa mal xayaatu dunya illa mataul ghurur. Xam foofu la ko jeexale, mooy xam leen addina gi masal xayaatu dunya kamaa anzalna mina samaay, mu mel ne comme noonu ndox moo xam dafa wàcc asamaan, faxtalat bi nabaatu ard mimmaa ya'kuluuna wal an'aam, maanaam ba baykat yi bëgg, maanaam anaam yi war a am luñ kii, mu xëy xëy borom subhaanahu wa taala wawal ko, gental ko. Dafa naa ne loolu ku ne gis na ko ci àddina, bët bu set maanaam ñu annoncé la wala ñu tàgge la koo xam ne yow da ngay gis ne bu dee ci dund mën naa moo la gënoon jekk, moo la gënoon jekk ci dund, bu dee wàllu barke ak lu mën a doon rek da ngay gis ne kooku amoon la, mu xëy xëy Yàlla jëlee ko fi ci anam boo xam ne amul wàccaay, amul wàccaay, da nga jékki-jékki rek maanaam ñu la jóge na fi. Loolu ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel te war cee xalaat, war a xam ne kon àddina naka cay képp ku ko téye yaa ko téye, waaye àddina téewul kenn. Te àddina mbokk yi day dem, xaarul kenn, kenn ku nekk la nga jëf rek la la suñu borom di fay. Wa anna laysa lil insaan illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzaahu jazaa'al awfaa. Li muy diir bi li muy gàtt gàtt, la nga fi def rek la lay Yàlla fay insha Allahu taala, moo xam at ya nga dund lu mën a toll. Kon loolu ñu war koo bàyyi xel baax a baax insha Allah, te xam ne li tax Yàlla indi ñu fi rek mooy ñu jaamu Yàlla. Wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Naka noonu tamit li tax Yàlla indi ñu fi mooy ngir ëllëg buñ delluwaatee doon koo xam ne la taxoon suñu borom indi ñu fi danañ ko matal baax a baax a baax insha Allah. Moo xaaj ci beneen aaya ne yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqqun fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Yéen nit ñi xamal leen ne dëxalab Yàlla faw day ñëw, Yàlla dëxalante yéen faw day ñëw. Kon na ngeen moytuñu ko waru àddina gii. Te inna shaytaana lakum aduwwun fattaxizu aduwwa, mu ne seytaane jàppale ko am noonu te seen noonu la. Te innama yad'u hizbahu liyakunu min ashaabi sa'ir, la muy woo ab kuréelam mooy ëllëg ñu nekk ñu bokk asaabu jahim. Kon àddina noonu la ko war a jàppee. Képp ku la fi raw xamal ne raw la ak lu mu la mën a rawee, lu mu mën a doon raw la, ndax ginnaaw day xëy bàyyi ko fi, te boo ko bàyyee daanaka dootu amati benn kii. Kon lépp loo xam ne Yàlla jox na la ko ak lu mu mën a doon rek, lu mu néew néew, yow doyloo ko te xam ne àddina jaaruwaay la, comme ni ko Yonent sallam waxee woon. Buñ ko misaan wax àddina, mu ne man lu ma doyee àddina, maa ngi mel ne ci àddina comme kuy dox ba sonn rek di noppalu ci ker garab, war a jugaat dem. Àddina noonu la ci Yonent bi sallam noonu la ko daan misaale. Kon amul benn solo boo xam ne nit ki war na fee nekk war jàpp ne da nga fiy béel, wala ku la fa raw nga jàpp ne maanaam yow kii moo la raw wala yu mel noonu. Moo tax ci Abi Zar hadis boo xam moo koy nettal day wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru ala tasdiru ni'matallah alaykum. Kawe te bañ a xool koo xam ne moom moo leen kawe, ngir loolu dana tax du ngeen xeeb xéewlu Yàlla. Nit ki booy xool yow li la Yàlla defal lu mu néew néew, doo xeeb xéewlu Yàlla insha Allahu taala. Kon ñu war koo bàyyi xel baax a baax. In uriidu illa al-islaah mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.